Ci xibaar yi, discours fin d'année bi nga xam ne président Macky Sall da koy amal tey jii la ñu koy xaar bu 20h jotee. 2022 mu ngay tàggoo, waaye nag doomu sénégalais duñ ko fàtte ndax metti woon na lool, lu ci mel ni yokku njëgu dund gi, ñàkkub xëy ci ndaw yi, waaye tamit location bu cher beek yeneen. Ay doomu Sénégal nag yuñ jox suñu micro dal ne wax nañu daal li nga xam ne moom la ñu bëgg président daal di ko taxawee ci at 2023, ndax dañ cee sonn lool ci 2022. Reportage ci biir xibaar yi, Aminata Ba. Réveillon ren ji wala sax tey si ngoon, ku ci ne ak programme bi nga tëral diggante concert, soirée, discothèque, dîner de gala, ku ci ne ak ni nga ko fas yéene dundee. Waaye nag am na ñoo xam moom dañ ko fas yéene amal seeni kër, ànd ceeg seeni njaboot. Reportage ci biir xibaar yi bu mukal sumli. Ay jàppante yi nga xam ne moom moo dal di am ni ki démb wala sax ay incident, ku ci mel ni kii di Pape Djibril Fall di député bi, moom nag tey doon waxtaan waat ko xibaar ne dafa fas yéene dem ci yoon ndax li nga xam ne da koo dund dem ci wàllu agression foofee ca Palais de la Nation, xel mënu koo nangu te kenn mënu koo war a bàyyee noone. Ndongo Diop ba tey mu ngi ci prison bi, moom nag di activiste, ma nga ca prison weeru octobre ba tey ji mënu fexe ba génn fa. Li ñu koy toppee mooy woote fitna. Ñi mun ak àndal di tam ay activiste, ñu ngi woon ci conférence de presse ne lu ñu bëgg mooy ñu bàyyi doomu Jurbel boobee, ndax dañoo jàpp ne li tax mu dem ca prison du dara lu dul mbiru politique. ONG 3D mu ngi rafetlu taxawaay bi nga xam ne gis na ko ci rapport Cour des comptes, ku ci mel ni garde des Sceaux, ministre de la Justice di Ismaïla Madior Fall, ndax daa fas yéene altine saisir procureur ngir ñu ubbi ay xibaar ci wàllu yoon, ne naam nag loolee baax na, waaye parquet moo war a jeexal liggéey bi yépp. Xibaar bu tiis ñeel église catholique tey nag di Saint-Sylvestre, yemoo ko faatub Pape Benoît XVI. Ñu nag jàpp ne gannaaw dana ci 95 at. Ñaar pàcc xibaar tàggat yaram, Cheikh Tidiane Diagne, yéene kay ak Mohamed Talimou Ba, ci technique bi Abdoulaye Diop. Asalaamaaleykum. Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu, RFM. Dund gu metti, ñàkk xëy, waaye tamit location bu metti di nag ay jafe-jafe yoo xam ne doomu sénégalais yi dund nañ ko ci atib 2022, mu metti woon lool. 2023 nag am na loo xam ne dañ ko bëgg a yeggee njiit réew mi. Reportage Aminata Ba.
Soble si yokku na, pomme de terre yokku.
Waaw kay, loolu kay.
Nekk lu ñu jàpp ci atub 2022, seeraayu dund bi di ñëwaat saa su ne ci seeni biir waxtaan.
Xam dañ ko woon wàññi rek, waaye tey la gën a métti. Ñun dañuy dóor waat ba sonn doom. Ñu ngi nii rek ci nebe jeg petit pois bi.
Doon nag ab njaaxare.
Loolu bu amulee ah. Déggal.
Lu ñu mel itam la ay sénégalais yu du bëri di ñaxtu, ku ci mel ni André.
La vie chère moom bokk na ci. Ah, salaire yi du yokku, dañu yokk, tous les produits augmentent.
Fama di ab mère de famille, moom nag mu nduru loolu ku yaakaaram daal di tas, moom mi nga xamante ne dafa jàppoon ni ay coppite dina am ci atub 2022 ak di nga xamante ni moom la gouvernement bi defoon, lu ci mel ni xëyub ndaw ñi.
Yaakaaroon nañ ni daal dinañ am li ñuy waxoon ci 2022 bi, discours bu daaw bi, emploi des jeunes dinañ ko gën a yokku, ndaw yi dinañ liggéey, mais jusqu'à présent gisuñu loolu. Dafa mel ne affaire yi dafa gën a yokku.
Donte yi la jafe-jafe teewul nag ñu am njortu bu rafet ci atub 2023, mu ñuy xaar nag mu nekk at boo xamante ne sénégalais yépp dañ ciy gis seen bopp.
Mu relever défi inconvénients yëpp, cas social. Il faut ñu développer région yi pour ñëpp bañ a concentrer ici à Dakar. 2023 mu commencé développement région, même si c'est trop tard, mais il faut commencer.
Yokkub njëgu dund bi, seeraayu loyer bi, ñàkkub xëy nekk ay jafe-jafe yoo xamante ni ñu tàllal suñu micro ñu ngi koy naxaarlu ci atub 2022 bi. Tax nag ñuy ñaan 2023 bi nekk atub xéewal la.
Jàmm daal la paix bu amee.
La paix. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
2022 di tàggoo, 2023 di waajal, waaye nag 2022 du demee noonu ndax dañ koy teral ci ñenn ñi ay programme lu ci mel ni discothèque, ay concert ak dîner de gala, ku ci ne ak ni nga koy dundee. Umu Kalsum li.
Assane Diouf mu ngi waajal guddi tey gii. Waa ji nga xamante ni ba mu takkee soxna yàggut, ngi wax ni jënd na tenue bi muy sol ci guddi gi ba noppi, fas yéene dem resto ànd ak soxnaam. Mu nekk façon boo xamante ni noonu lay fetee at mu bees mi.
Soxna seen àndal nag ñu béggee nag, dañuy dem resto daf ba mu baax nii, xam nga, ndax loolu lañ fi am daal. Waaw, bégee da ci am solo daal, féexal xol yi daal da ci am solo, loolu mooy lépp daal.
Lan nga bëgg a maye tey?
Non, lu métti rek, amul seral, lu métti rek, noonu la fa demee.
Tey damay maye benn robe rek bu baax. Waaw, ànd ak moom teg samay tuuti talon.
Soxna Kumba toll ci 30 at, xees lool, neex deret. Tey jii 31 décembre bi dafa décidé rek sol robe bi gën a rafet ci ay robam ngir rek génn ak jëkkëram fete at mu bees mi.
Waaw, teg naa yëpp moom, tey du yomb. Soxantu bi da ciy baax, génn tuuti rek. Tey dafa tombeek sama bés dayu jëkkër nag tey. Waaw, damay génn ak moom tuuti rek, après ñu ñëw kër ga. Tey du yomb. Waaw, teg naa yëpp moom tey.
Loo nar a maye tey?
Tey damay maye benn robe rek bu baax. Waaw, ànd ak moom teg samay tuuti talon. Waaw, ànd ak moom. Waaw, tey moom macha Allah. At bu bees bi maa ngi siy ñaan jàmm, mu doon atu naataange, mu dàq bi passé. Bu naree ñaaw yàlla na mel ni moom.
Daje nañu ak benn soxna soo xamante ne bëgguñoo wax turam, mu ñuy wax ni fas yéenewul génn këram, day xaar rek suba ak jàmm ngir rek dem ci soirée Youssou Ndour.
Tey dem mu fenn, xanaa dem Youssou Ndour rek le premier incha Allah dem fecc ci waaw.
Mais 31 tey moom.
31 moom dem mu fenn, reer ba suur rek, nekkal samay waa kër, jeex na. Noonu rek laa xëy di xaar Youssou Ndour incha Allah.
Atum 2022 ma ngay tàggatoo, atum 2023 nag di annoncé wu. Sénégalais yi ñu jot a dajee nag ña ngay ñaan rek at mi di ñëw dàq at mi ñu génn.
Aminu mu Kalsum moom la ñu ñaan 2023 atub jàmm ak salaam, xéewal ak mucc.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Xokkatal nit ki warul nekk loo xam ne bu amee dañ koy bàyyee noonu. Loolu nag gannaaw ay kàddu yu Pape Djibril Fall, moom li mu dund dem foofee ca Place de la Nation doy na waar, ndax dañ ko fa agressé, mu bëggoon yëkkati ay kàddu, ñu ne ko du fi amee, ba sax am ñu ko topp. Député bi de Pape Djibril Fall nag dafa fas yéene dem fa mbaxane doone benn. Ndéglu ko ak Mamadou Diaw Diallo. Tey suba ma nga woon waxtaan wa taskatu xibaar yi.
Ndax démb li xew gis ngeen ko, muy ay sànni ay xeer, muy ay saaga, wax yu ñaaw, muy ñoo xamante ni sax gis nga leen ñu yor ay arme, ay jamukaay, te journalistes yi jël ko. Nga xamante ni xëy na sunu borom moo ñu suturaal, waaye buñ jotoon ci ñun kon xëy na tey jii duñu toog fii di wax. Mu nekk benn tentative d'assassinat boo xamante ni de meurtre boo xamante ni ñun noonu lañ ko gisee te noonu lañ ko qualifié. Te tey jii fii ñuy wax ak yéen, sunuy avocat ñoo ngi nekk di ko xool, di ko saytu ngir xool ban suite judiciaire la ñuy jox loolu nga xamante ni jàpp nañ ne warul am ci Sénégal, waratul am ci benn ndaje boo xamante ni moo ngi am ci Sénégal. Démb ñi nga xamante ni ñoom lañ ci àndaloon, am na ci ñoo xamante ni ba fii may wax ak yéen dañoo nekk ci traumatisme, ci njàqare bu méttee méttee métti. Loolu mënatul nekk te warul nekk. Mooy une violence verbale te ñu jàpp ne mën naa jur musiba bu ñu ci jógul. Ñun démb musiba mënoon nañoo dal bu ñu sunu borom suturaalul woon. Kon loolu jàpp nañ ne c'est inadmissible, te jàpp nañ ne tamit duñu ko bàyyi noonu mu dem. Dinañ ci ñi ci war a wax, ñi ci war a taxaw dinañ ci taxaw ba nga xamante ni ñooñu nga xamante ni ñoo doon jëf-jëf ju ñaaw jooju. Am na sax ay kilifa yoo xamante ni jàpp nañ ne ñoom ay incident rek la. Loolu du incident rek, jëf ju ñaaw la joo xamante ni dañ ko war a condamner jusqu'à la dernière énergie, naqarlu ko.
Naam, am nañu ko naqarlu li ma doon wax léegi, waaye nag daal joomu Sénégal yi ñu jot a waxtaanal daal nee nañu politique moom daanaka lu nekk ci. Kon moom mi di Pape Djibril Fall la na waajal boppam. Umu Kalsum li moo tatan seeni kaddu.
Soo duggee xisee si langue politique bi moom, amul sëriñ, amul journaliste, amul ki ku si duggee rek moom il faut s'attendre à tout. Lu nekk mën na la dal si politique moom, parce que gars yi du ñu baal kenn, du ñu pardonner kenn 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 kenn. Loolu la quoi. Ah oui, na muñ rek. Politique Sénégal moom il faut nga muñ rek.
Xamante nañu bu baax. Kii bu ñëwee foofu dafa war na toog xool xam, même bu jëlee parole sax war naa toog rek xam la ñuy wax, c'est tout, parce que du député la. Ah voilà. Même bu waxulee sax luñ koy yuuxu ak la ñuy sànni otoom ak di yàq ay yëfam pour lan? Sénégal dañu war a changer comportement. On dirait que nous sommes des animaux, jungle la ñu dëkk léegi. Ñun dafa mel ne ay dof la ñu léegi.
Ne serait-ce que opposant la, donc c'est une personnalité dans ce pays. Peut-être que demoon na fa pour véhiculer benn message boo xamante ni ça devrait être un message très important pour le peuple sénégalais, pour l'opposition aussi, parce que moom il se réclame de l'opposition. Donc ne serait-ce que pour ça mënoon nañ ko bàyyi mu véhiculer message am wala mu wax, mais chahuter wala di koy huer, c'était pas la bonne manière quoi. Donc man yooyu rafetlu ma ko quoi.
Des ba tey ci wàllu politique, section Diourbel Pastef foofee nag la ñu bëgg mooy ñu bàyyi moom it di Ndongo Diop bokk ci parti ba, ndax ña ngi ko teg loxo weeru octobre ba tey. Li ñu ko toppee mooy woote fitna. Ñi ñu nag wala ñi muy àndal jàpp ne moom daal dañ ko noot ci wàllu politique. Alimatu Sarr moo ñu koy leeral.
Dañ ko yóbbu instruction rek, bàyyi ko foofu noonu, mel ni lu ko fàtte.
Ndongo Diop ñi ngi ko jàpp 10 octobre passé. Njëkkoon nañu ko jàpp tamit, te liñ ko jàppoon ci lañ ko jàppaat.
Libération bu Ndongo Diop bu parti Pastef bu Diourbel, li ni mel la activiste yi nekk ci dëkk bi bëgg. Ñoom ñu ne Ndongo otage politique la, ba tax na ñu ciy jiiñ baaraamu tuuma nguur gi fi nekk.
Li ñuy réclamer du lenn lu dul la libération de Ndongo. Place am du fële. Ñëpp xam nañ ko. Li ñu ko jàppee, c'est quelque chose boo xam ne c'est arbitraire. Li ñu bëgg ñun mooy, en tant que patriote, donc ñun ñu libérer Ndongo, parce que Ndongo place am ci biti la. Parce que bu fekkoon ñu ko jàpp ci ay sàcc wala leneen ak leneen, c'est à la rigueur on peut comprendre, mais Ndongo défendre réewam, loolu lañ ko jàppee.
Mu nit ki mënoo koo jàpp ci benn dossier boo xamante ni classé goo ko, jeexagut, nga bëgg ko jàppaat sur le même dossier. Di wax ne carrément injustice bi mën naa ne foofu la njëkk a commencé. Di woo ñëpp tamit, di leen wax ne carrément li nga xamante ni dal na Ndongo Diop, jàpp naa ne mën na dal ku nekk ci ñun.
Jamono ji nag ñoom ñi ngi xamle ne askanu Sénégal dañ leen a war a leeral rek ci lu jëm ci rapport Cour des comptes.
Prison am na ñeneen ñu ko yeyoo, ñi nga xam ne que Cour des comptes daf leen épinglé, ñeneen ñi nga xam ne que dañuy trafiquer ay faux billets ak sàcc yeeg ñeneen ak ñeneen.
Macky Sall ak nguuram, ñi nga xamante ni jàpp naa ne war nañ leen a dugal ci kaso yi, ñi ngi ci biti di dox. Ñi nga xamante ni jàpp nañ leen ci lubal xaalis, ba tey kenn tegu leen loxo. Muy li nga xamante ni ñëpp a koy ñaawlu, di wax ne carrément injustice bi dafa bari ci Sénégal.
Bile conférence de presse doon benn pàcc bu ñu amal ngir yëglu activiste yi ne nam nañoo amal ab marche ngir rek ñu bàyyi bépp otage politique fii ci Sénégal ci lu yàggul dara. Diourbel, Alimatu Sarr, rajo Futurs Médias.
Dégg ngeen ko léegi, lu bël rapport Cour des comptes, ministre de la Justice dafa fas yéene daal dem saisir procureur de la République altine bi dëgmal. Ismaïla Madior Fall daanaka ci jamono ji mu ngi sëgg ci document bi nga xam ne daal dafa wax ne fa ñu ubbi 12 xibaar ci wàllu yoon. Moom it nag di Moundiaye Cissé, di président bu ONG bi 3D, ne loolee mu koy rafetlu, waaye nag na parquet xam ne liggéey bi moo ko war a jeexal. Mu yokk cee nag dañoo sax war a samp ab commune, ab comité boo xam ne moom mooy topp yëf yi ngir ñu xool fan la yëf yi di mujjee. Moundiaye Cissé, déglu ko.
Loolu ministre bi def moom lañ doon xaar ci moom. Donc lu baax la loo xam ne xel mën na ko nangu, ndax liy xew du leen lu dul nit ñi war a dem rendre compte. Buñ la tuumaalee ci loo xam ne ñëpp ko bokk ba pare, rapport génn ko, ñëpp gis ko, askan bi gis ko, mais askan bi mënul toog seetaan mel ni dara xewul. Bu boobaa day mel ni askan bi sax complice la, mooy def leen lu leen neex. Et bu boobaa day permettre ñi nga xam ne ñu ngi doon nekk sax di jubal di def naka sudul noonu. Dama ne ñi ñuy tuumal ñi tey ay mbokk lañ pour ñenn ñi, ay mag lañ ci ñenn ñi, ay dëkkandoo lañ ci ñenn ñi. Donc amuñu benn xaarma yàlla ak ñoom, amuñu benn haine vis-à-vis de ñoom. Kenn yéene wu leen tamit lu dul lu baax. Moo tax nag justement ñu war a dem setali seen der ci yoon. Bu yoon génnee wax ne ñoo def, ay daan tegu seen kaw ba nga xamante ne kenn dootul am xalaatu jël alalu réew mi. Bu fekkee yoon nee na leen nag defoo leen, ñu xam ne yoon defu leen, ñu ne alhamdulilah. Donc mbir mi du leneen lu dul loolu. Te lii dafa war a transcender régime yi, maanaam lii du pour rek affaire régime président Macky Sall. Lii pour keneen koo xamante ne ni ñëw nga pour diriger réew mi, nga xam ne boo fi toogee tamit duñ la bàyyi ngay protéger say njoñ. Déedéet, ça permet que ku fi mënti toog xam ne boo fi toogee da nga war a yor yoroon bu sell li ñëpp bokk. Donc ñu ngi rafetlu jéego yi nga xam ne nguur gi mu ngi koy teg ci